Wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu ci ndigalu sëriñ bi, waaye di leen nuyu ci ndigalu sangu sangam di si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ndax lu jiin njaag te mooy njaag moo waral lii tey. Mu mel ni lii suñ ci seetee ni ci sëriñ bi waxtaanee toujours dañ ciy jàngatee innamal mu'minuna ixwa, waaye nag fa aslihu bayna axawaykum. Julli dee jullitay mbokkam, loolu jëmm ju taxaw la, waaye ruux ga koy dundal mooy fa aslihu bayna axawaykum, mooy nañu rafetal, nañu sellal, nañu dundal seen diggante. Dundal googu nga xam ne way gëm bi moom la war a dundal diggante moom ak mbokkum way gëmam, moo sabab bis bu mel nii. Tàng loxo nag ca kala mbéj, kan moo ñu mbéj? Njàmme daal, ndax moom moo tax ba ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne dañuy sellal di jëriñ di takkee suñu diggante ñun woy gëm Yàlla yi. Lan moo ko waral? Mooy kenn ku nekk dafa fexe ba toqal leeru baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne mooy buum gu dëgër gi dul dagg ci sa xol. Loolu mooy li ñu boole. Ñu ñëw nag teew ci kanam ku tedd kii nga xam ne moom la ñu Yàlla boole fii ci àddina, di dund ak moom, mu di ñu xelal, di ñu tette, di ñu teg ci yoonu njub, di ñu wan melokaan woo xam ne doy na roy, waaye wëlis mu wax la dara. Melokaan bi mu ñuy jàngal te di ko dund doy na wëri weroy, waaye wëlis mu ne la defal ñi wala defal laa, doy na sëkk, ndax mat na ilimaan. Su ko defee nag loola mooy sababu suñu dajee ci keppaaram nii. Ñun ñu waroon a yëkkati suñu cant di ko ko jox te du mën a jeex, waaye te tey ci woyofam, ci laabiiram ak bëtub yërmandeem boo xam ne dafa dottee ko ci yonent bi, te mu dottee ko ci Yàlla bi mu ko waxee ne wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, mu ñëw pour yërëm ñëpp. Te yërmande jooju la Xaadimu Rasuul donn ci moom, te yërmande jooju la Cheikh Moussa donn ci Xaadimu Rasuul, te yërmande jooju la nampal sang mii toog Seydina Aliou. Moo waral tey au lieu que ñu sukk ci kanamam ne ko jërëjëf Seydina Aliou, moom mu ne Jaañ santal mag dongo yi. Si c'est li ñuy defal de, ñun ñoo ko waroon def jëm ci yow, parce que li nga def ci ñun mënuñ la ko fay, te xam nañ kenn ku nekk fi la Cheikh Moussa jëlee, fi mu la indee ko gën. Waxuma fi mu la jëlee fi mu la jëmee ko gën, dama ne fi mu la jëlee fi mu la indee ko gën. Kenn ku ne yëg nga sa bopp, làmb nga ko ba dañ ne fa nga nekkoon fi nga nekk tee ko gën. Foo nekkoon di tudd baat boo xam ne ab yax la boo xam ne yuqa nekk ca biir, yuqa gën a tële ficc ne doo ko ñam. Bis jot njàmme jël martu dóor ko ci mu toj, kenn ku nekk mu toxal ko ci sa xol leer gi jolli. Kon de ñun ñoo la yore njëkkal te di la sant nag, di la gërëm, waaye di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi loolu te wér. Njaboot gii Yàlla booleel la tey, muy njaboot goo xam ne Cheikh Moussa moo la ko raafatalee, sas la ko ci toolu lislaam bii nga di ko liggéey, yal na la ci Yàlla may ndam. Loolu nag kàddu la koo xam ne ñun dongo yëpp ñoo la ko ñaan, du man dafa génnee ci sama làmmeñ, waaye wallaay ñëpp la ko yéene. Waaye jot na nag tey bi ñu jëfandikoo ndigalu Serigne Touba, comme ni ma ko waxee léegi sang bi ci néeg bi, ñu daal di yaakaar nag loola, yaakaar ca ngërëmal Yàlla, yaakaar ci sa ngërëm, te Yàlla kum gëral boo ko laajee mu jox la, boo ko musloo mu musal la. Comme nag mbokk yi,
Sëriñ Tuubaa ci boppam.
Mu ne Serigne Touba ci boppam Moo ne gërëm na.
moo ne gërëm na. Jàpp na.
Jàpp na.
Ñaanal nañu.
Ñaanal nañu. Kon nag loolu nee na lu mat sëkk la, lu ferenkalaayu la. Cheikh Moussa jox ko gannaaw doxi jéego.
Mu ne ma wàññeekul.
Mu ne ko wàññeekul, mu wàññeeku.
Ba ci wewu tànkam.
Ba ci wewu tànkam.
Mu ne ma tegalal fii.
Mu ne tegal ëmb bi fii.
Mu ne ma ndax attan nga ko.
Mu ne ko ndax attan nga ko. Mu ne ko ëmb bii soo demee joxal ma ko sooy juróom.
Sama bàyyi nee na maa ëmb ba maa ëmb ba maa ëmb ba ni ma wee ñëw.
Mu ne Cheikh Moussa nee na maa ëmb ba maa ëmb ba mu agsi ci kanam Cheikh Mame Khourédia Cissé.
Ëmb wala ba léegi xaw ma lu ca
Mu ne ëmb boobu ba léegi xaw ma lu ca nekk.
Waaye xam ngeen ne ëmb Sëriñ Tuubaa.
Waaye ëmb Serigne Touba du saayir kese de.
Du sagari kese la.
Du sagari kese de.
Déedéet.
Du sagari kese de. Moom ba borom Tuubaa du sagari kese.
Xaw ma lu ca ne.
Xaw ma lu ca ne.
Waaye daf ñu daan léeba ci jamono boobu nag nga dégg mu ne xanaa fa de gune yi la ne ci sama
Mu ne xanaa fa di gune yi nekk sama gannaaw.
Waaye moom la.
Kon moom la bu wér.
Boole lañ ko ëmbaloon.
Parce que Yoon boobu la nag.
Yoon boobale, yoon boobale nag. Boo demee ca téere bu ma Baye Moussa Ka ba Xutba yi ak laqtaab yi.
Ca téere Baye Moussa Ka ba.
Jaayante nañ ko moo ko fa raw gaay Di kani di wéytu tawatul billaahi.
Ak sa.
Suratul waali la kii la sura si naan xis la ci ban bay kaaba mbër yëpp suqali ko ban bay.
Xam nay ak sa.
Man saaka fi saalika fal yu jaari bi wa man jaari bi taxaw jaayante naa ak Yàlla te dootul xaj nga jaari si sama góor ñaangoo.
Nga góor ñaango.
Borom Tuubaa nga koy nekkoon jaari.
Borom Tuubaa nga ko yéen nekkoon njaay.
Neex nga ne ko yem na ko sëñ Cheikh Moussa Cissé.
Yem na ko Cheikh Moussa Cissé. Bu wér a wér.
Waaye Cheikh Moussa moom itam liggéey na ko ba fa jël mbir mi lépp ñëw xappaat ko.
Ak sa, alhamdulilah, alhamdulilah.
Ndax yaa ko wax léegi tàng ci loxo ca kalambe.
Waaw.
Duñ mos a siyaare ku dul borom Tuuba.
Sa.
Jërëb dund kër gi di jeex, duñ mos a siyaare ku dul borom Tuuba, ndax lépp lu ñu xam fii lañ ko jëlee ci sëñ Moussa.
Alhamdulilah, alhamdulilah, jërë ngeen jëf. Ak ci tàllal leen.